Bonsoir amis internautes Dakar Live, ñu ngi am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci nga xam ne mooy seen YouTube Dakar Live. Tey nag dañoo ñëw fi nga xam ne mooy BCEAO ci plage bi, xool sénégalais yi nan la ñuy dundee li nga xam ne mooy été bi. Gis nañ ne nag ñun àdduna wërngal këpp dañoo nekk di dund ak li nga xam ne mooy mbas mi di coronavirus. Gis nañ ne lëmb na àdduna wërngal këpp, rawatina suñu réew di Sénégal. Saa ñu xëyee gis dinañ am ay décès, waaye tamit dinañ gis ne nit ñi ñu ngi gën a ñeme jàngoro bi, te jàngoro bi mu soog a commencé nit ñi dañ ko ragaloon. Loolu yëpp ñu nar see waxtaan ak sénégalais yi, ñoom tamit lan la ñuy def ci plage bi, ak tamit est-ce que ñu ngi respecté mesures barrières yi nga xam ne moom la ñu teg. Nes tuut ñu dugg laaj sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci place bi, topp leen ñu xool leen moo xew fii ci nga xam ne mooy place BCEAO.
Comme ni ñu leen ko waxee gars yi, ñu ngi fi nga xam ne mooy place BCEAO. Tey ñu ñëw fi xool sénégalais yi. Xam nañ ne nag réewu Sénégal période été ñëpp dañuy dem ci plage yi, rawatina nag ñu toll ak li nga xam ne mooy mbas mi di coronavirus. Ñu gis sénégalais yi ñoom tamit ñu ngi gën a génn di dem ci plage yi. Ñu dajeek benn sénégalais, laaj ko aussi tamit lan moo ko indi ci plage bi. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi grand.
Tur bi?
El Hadj Amar.
El Hadj, lan moo doonaloon tànk yi fii ci place BCEAO?
Non, dama ñëwoon fii tey nag pour xaw a féexlu rek, xam nga dëkk bi xaw a tàng. Ma ñëw fii pour féexlu rek, xaw a jege wàlla géej bi, waaw.
Mais vu la situation actuelle, gis nañ ne Sénégal jàngoro baa ngi gën a propagé wu. Est-ce que yéen a ngi jël mesure barrières yi ñu leen wax pour moytu tamit ñëw ci géej gi aussi tamit ak yooyu yëpp?
Waaw, bi ñuy ñëw fii de takk nañ suñu masque yooyu, gis nañ dispositif sécuritaire bi ne si bunt bi. Bala ngay dugg da ngay jënd masque takk ba pare. Mais bi ñëwee fii nag gis nañ ne ku agsi moom da ngay tekk sa masque.
Da ngay tekk sa masque.
Waaw, mais malgré daal gars yi daal ñoo ngi sangu daal, xaw na ñoo sorente tuuti.
Léegi bu ngeen di sangu da ngeen di tekki masque?
Non, dañuy tekki masque bi, duñ ko takk, mënoo sanguwaale ak masque.
Mënoo sanguwaale ak masque bi. Mais est-ce que gars yi ñu ngi respecté mesures yi ci biir géej gi aussi tamit?
Ah, loolu moom ce serait vraiment difficile. Du yomb quoi, du yomb ndax moom plage moom noonu la bindoo.
Voilà, en tant que sénégalais, en tant que jeune, lan ngay lancer message ci ce jeune sénégalais yi nga xam ne ñu xam ne jàngoro bi mu ngi fi ba tey, mu ngi fi gën a am doole?
Jàngoro moom mi ngi fi. En tant que jeune damay dem leen di wax ñu gën a vigilant, jéem a dund ak moom, jéem a respecté mesures yi fi ñu ko mënee. Bu dee fu mel ne fii ñu wàññi dajaloo bi, ku nekk géej gi littoral bi yaatu na quoi. Ku mu neex mën nga sangu may sa morom distance. Voilà.
Ok, merci El Hadj.
Ok, ñoom.
Man Jibi Ñaa Asalem.
HLM ah. Jibi, lan moo waraloon sa tànk tey ci fi nga xam ne mooy place BCEAO?
Waaw, dañoo toog mu tàng quoi, to liggéey amut, te tombé coronavirus bi, ñu ne xaaral ñu dem géej féexlu tuuti ñëwaat. Waaw, mais ñu ngi respecté nag lu gars yi joxe daal moom.
Ok, mais fi réew mi toll ak gis nañ ne jàngoro bi nit ñaa ngi gën a loru, gis nañ ne dee yaa ngi gën a bëri, en tant que jeune, est-ce que yaa ngi jël say matuwaay aussi?
Waaw, maa ngi jël sama matuwaay te jox sama mbokk julli yëpp ñu jël seen matuwaay ñoom tamit. Ndax feebar bu fi Yàlla wàccee la, mi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jëlee daal moom si barke alxuraan.
Barke alxuraan.
Waaw.
Mais le fait nga ñëw place, sénégalais yi yaa ngi fi bëri, nit ñaa ngi dànkaloo, est-ce que yaa ngi moytu ak sa booy dugg si biir ndox mi, est-ce que da ngay takk masque?
Waaw, bi ndox moom ba ma fa dugg vraiment takk ma masque nag.
Takkoo masque.
Waaw.
Voilà, parce que wóorul ndax da ngay fàtt.
Waaw, da nga war a takk masque.
Mais est-ce que tamit yaa ngi moytu si biir ndox mi?
Waaw, maa ngi moytu moom, dëgg fa Yàlla. Waaw.
Yéen ak force de l'ordre yi, bi ngeen ñëwee fii, lan lañ leen ñu imposé ñoom?
Ñoom nañ gis neen daal fii daal moom macha Allah bëri na nit moom, parce que mu ngi mel nii bëri na nit daal moom, bëri na nit macha Allah.
Mais force de l'ordre yi lan la ñu wax, takk leen seen masque ak?
Waaw, loolu la ñuy wax, ñu takk seen masque, respecté affaire yi daal, def seen distance, di laal sel daal. Waaw, loolu daal la ñuy wax.
Merci sëñ bi.
Waaw, ok.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu sama gars yëpp daal, waa HLM tout nag. Maa ngi nuyu HLM tout.
Jaajëf. Léegi ba tey ah ñu laajaat beneen sénégalais aussi tamit, gis nañ ko mu takk masque am, gis nañ ko aussi mu ñëw ci plage bi. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi?
Baye Dame Cissé.
Baye Dame Cissé.
Oui.
Baye Dame Cissé, lan moo waraloon tànk yi fii ci géeju BCEAO?
Waaw, doon dimanche nii rek ak dëkk bu xaw a dëgër bàyyi ak tàngoor yi, xam nga ñu toog a toog nii rek ne xaar ñu dem BCEAO jéem a féexal si yaram quoi, xam nga waaw.
Mais ci féexal yaram baax na parce que période été la ñu nekk te Sénégal dafa tàng, rawatina capitale bi Dakar. Mais est-ce que yaa ngi jël matuwaay yi nga xam ne moom la ñu santaane, ndax nag mbas mi mu ngi lore?
Waaw, ñu ngi koy jël, ñu ngi koy jël, jël nañ ko fi ñu dalee ba fi ñu yegg si nii, ndax dont li bi ñu ñëw rek tase nañu policiers yi ñu arrêté ñu xool suñu masque, mais nag bi ma ñëwee bay sang moom dama ko tekki doo ko sama sac bi. Waaw, génn dem sangoo ji noonu dikkaat.
Mais da nga dindi masque bi dem sangu. Mais boo duggee ci biir ndox mi, est-ce que dooy jàngal xale yi jigéen ñi planche te yéen ñaar yéen a ngi laalante seen loxo, yéen a ngi laalante, kenn xamul ko am jàngoro, est-ce que yaa ngi moytu yooyu?
Non, kenn ku ne nag yaay jël sa matuwaay bopp, ndax mag mu ne sa docteur bopp nga quoi.
Voilà.
Xam nga yaay bàyyi xel sa bopp, xam nga. Jéem a seet li nga xam ne moom la ñu wax ne moo gën ci feebar bi quoi, nga jéem koo doxal. Mag mu ne mooy docteur boppam comme ni koy gars yi waxee. Waaw.
Ok, donc yow gëm nga ne kon corona am na?
Waaw, gëm naa ko bu baax, gëm naa ko ndax chaque jour ñu ngi koy déglu, gars yi di gën di yokk, xam nga dee di gën a bëri. Waaw.
Moytu rek.
Moytu rek.
Yow ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf ah.
Ok, merci.
Jaajëf.
Waaw.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax kay.
Tur bi?
Tur bi est-ce que du ma ko leb?
Waaw. Sëñ bi, lan moo waraloon tànk yi fii ci BCEAO?
Waaw, tey dañ fee ñëwoon pour féexlu nga fan yii moom dëkk bi Yàlla daa def mu xaw a tàng, ma àndaloon bi sama rakk yi indi leen fi ñuy féexlu quoi.
Macha Allah.
Waaw, loolu lañ fi indi woon tamit.
Léegi ci biir féexlu boobu noonu gis nañ ne jàngoro bi mu ngi gën a am doole, est-ce que yéen a ngi jël mesures barrières yi, yéen a ngi moytu aussi?
Waaw, mais gis naa ni fii am na ñu koy jël, am na ñoom jëluñu mesure bi. Te yaakaar naa ne moom jàngoro du fi amee, ñëpp war nañ see mun a taxaw xeex ko mun fee jógee, ñu amaat suñu indépendance, ku nekk nekkaat seen jàmm quoi.
Waaye comme nii moom, ñii jël mesure, ñii jëluñ mesure tamit, loolooy waral cas communautaire yi. Te loolu yaakaar naa ni amul sens. Ñun ñëpp daal ñu màngoo ko, ñu xeex ko mu jóge fi benn yoon, moo ëpp sens quoi. Waaw, si lu ma gis.
Bi nga ñëwee ci plage bi, force de l'ordre yi dañ laa laaj takk nga masque?
Waaw, ndax bañ ñëwee juste sama frère yi takkuñu woon, waaye dañ leen a jëndaloo ay masque ñu takk ko.
Merci.
Man juste man moom fu may munti dem damay takk sama masque pour aar sama bopp, aar samay njaboot, suñu waa kër. Ndax da nga koy jëlee si àll bi ñëw indi ko lor say njaboot, te yaakaar naa ni loolu amul benn sens quoi, voilà.
Léegi en tant que sénégalais, en tant que père de famille, parce que mag nga, lu bon man war nga am jabar wala am nga ay rakk yoo xam ne yaa leen nekk seen ginnaaw, comme yaa fi indi say rakk. Ban message ngay lancé sénégalais yi nga xam ne aussi tamit dañoo dëgër bopp?
Waaw, dama leen lancé rek comme ñu dégg consigne bi rek ni ñu ko gisee rek, ndax gis nañ ko, ñaan ñu ko Yàlla, duñ sañoon mu yem fii. Gis nañ yeneen dëkk yi nu mu fa demee ak yooyu noonu, duñ sañoon nag feebar bi dafiy yem. Waaye nag moom lu may lancé appel rek, na ñëpp jël seen mesure, jël seen matukaay. Waaw, xam nga ñuy fagaru, fonk masque yi, bàyyi contact beeg yooyu, di isolé wu. Gisoo man ni may gisee, damay ñëw toog, du ma sangu, du ma duggante kenn. Fu nit ñi groupe boo dama leen di jéggi jàll dem, ndax pour aar sama bopp, aar samay njaboot quoi. Ndax da ngay jëlee si àll bi yóbbu ko sa kër, lor leen, te loolu yaakaar naa amul benn sens. Nañ daal nañ mànkoo daal jàpp xeex bi daal, ñu xeex ko, xam ne si yëf yi suñu yëf la, ñu mànkoo ko mu doon benn quoi, mu jógee feek jàmm ak salaam.
Ñu ngi lay sant la gërëm.
Ok, jaajëf. Ok, jaajëf.
Ami internet, gis ngeen liñ leen jëlalee fi nga xam ne mooy si plage BCEAO yi. Gis ngeen yenn sénégalais yi ni ñuy waxtaanee ak ñoom. Ñenn ñi ñu ngi wax ne am na ñoo xam ne respecté nañ li nga xam ne mooy mesure barrière yi, am na ñoo xam ne tamit respecté wuñ ko. Ndax boo xoolee, am na ñoo xam ne takk nañ seen masque, am na ñoo xam ne takkuñ masque. Waaye li ñu ci gën a jàngat mooy ne gis nañ ne force de l'ordre yi ñu ngi fi bañ ne ma dañoo yor li nga xam ne mooy seeni fas di wër plage bi. Ku takkul masque ñu jàppal na la demal nga takk masque nga fa jënd ñëwaat. Waaye duñ la def dara, duñ la dóor, duñ la wax, dañ laan la rek demal nga jënd masque nga dellu si waat. Waaye li ñu ci gën a jaaxal tamit mooy bu ñu duggee bi ci biir plage bi, gars yi dañuy tekki masque yi dugg si ndox mi, parce que bu ñu ko takkee amaana mun na leen fàtt. Loolu yëpp mu nekk loo xam ne lu ñu war a jàngaat la, xoolaat, parce que tamit buñ ne nit ñi dañoo war a respecté li nga xam ne mooy distance bi, dañoo war a respecté li nga xam ne mooy mesure barrière yi, ex sénégalais yi ñu ngi koy respecté à 100%. Te gis nañ ne jàngoro bi day gën a propagé wu fi nga xam ne mooy suñu réew di Sénégal, ndax saa ñu xëyee rek am na ay décès. Lépp nag après xam naa ne incha Allah yéen sénégalais yi aussi tamit di ngeen ci indi seen jàngat ngeen xool. Mu nekkoon à la présentation seen doom Papa Ndéré Ndiaye, ma ànd ak si nga xam ne mooy sama doomu ndey, sama cameraman bu ñaawul bi. Jërëjëf, di leen jox dox daje ba beneen yoon.